Dafa am loo xam ne nii tey boo koy def ci réew, da nga koy teg ci yoon, teg ko ci xam-xam, mais teg ko ci dëgg aussi. Ousmane Sonko candidat la, validé nañ ko, mais aussi na am comportement candidat responsable. Maanaam réew bu fekkee da nga ko soxla jiite, li nga war a def mooy nga nekk responsable, jël de la hauteur, wane ne kat man mi buñ ma joxee réew mi dinaa ko yor. Bind na téereem, téere boobu bi mu ko bindee tuddee ko Solution. Problème la indi, mais indiwul benn solution. Heure boo ko liiree rek da ngay gis ne moom dafa yaakaar ne réew ci fiscalité nga koy yore. Am na loo xam ne daf ko nëbb ci déclaration de patrimoine bâti. Ma wax ko fii tey, sénégalais yi xam ko. Xam ngeen gàddaay Madiambal Diagne wax na 10 parcelle, mais dama ne 100 parcelles la. Këram gi mu déclaré ne am na ko cité kër góor gi, mais kër googu mu ngi ko am bi mu nekkee en mission de vérification SICAP en 2011. Xaalis boobu muy tudd ci Mamour Diallo ak impôt et domaine, moom ci boppam la ko ca mitti mooy commission bu mu fa waroon a am, amu ko. Mu weer leen. Procureur de la République, ñëpp ñu dugg ci dossier boobu, muy Mamour Diallo ki muy ñeneen ak Ousmane Sonko, nañ leen déglu.